Mbokki Sam TV, gaynde de l'actualité, nuyu waat naa leen. Man Chérifa maa ñëw fii tey teew si Wakaam ci seen émission Sam Culture, aada ak cosaan. Tey nag, ni ma leen ko waxee woon, aada ak cosaan du bàyyi dara. Fépp la ñuy dugg daal di seeti ndaanaan yi ci biir dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Lan la ñuy waxtaanee? Aada ak cosaan. Tey nag ñi ngi woon fii ci Ngor, seet si saltige Mouhamed Ndiaye, fas yéene waxtaan ci moom ci aada ak cosaan, waaye spécialement waxtaanee li nga xamante ne moom mooy ndëpp. Lan mooy cosaanam ak lan mooy taxawaayam, lan moo tax moom ñu tànn ko Mouhamed Ndiaye saltige moo koy fii taxawee. Tey nag ñu dalal saltige Mouhamed Ndiaye. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa àddina gépp ñi nga xam ne ñoo ngi koy déglu, jàkkaarloo ñu ne di ko seetaan, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen yitte yëpp ngir ñëw jàkkaarloo man, ànd ak man si liggéey bi nga xam ne lébu ak séeréer ñoo ko baaxoo di ko def, muy wàllu aada ak cosaan.
Papa, nuyu nañ la, di kontaan bu baax a baax ci sa nuyoo, di door suñu laaj rek di la wax ne boo ñu doon wax cosaanu lébu, lan lay doon?
Cosaanu lébu nag dafa bari, dafa bari ay fànna, dafa bari ay bunt. Wàll wi ma nekkee ni ngeen ma fekkee nii mooy wàllu ndëpp. Am na wàllu raawante gaal, am na wàllu làmb, am na wàllu gumbe. Yooyu yëpp ci cosaanu lébu la bokk. Ma bëggoon a xam nag si ban fànn ngeen bëgg a waxtaanee man.
Ba tey mbokk yi, ñu ngi fi nii ci Ngor. Ku wax Ngor nag wax cosaanu lébu, ndax wax dëgg Yàlla Ngor lébu yee ko moom, te am nañ solo bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy aada ak cosaanu lébu. Tey nag dañu dalal papa Mouhamed Ndiaye saltige, fas yéene waxtaan ak moom ci aada ak cosaanu lébu. Wante nag lébu dañu bëri ay aada, bëri ay cosaan. Ñun nag dañ ciy jukki benn rek, fas yéene ko waxtaan ak yéen, muy maanaam ndëpp. Papa Mouhamed Ndiaye, nuyuwaat naa la.
Waaw, maa ngi lay dellu di la fayaat, di amaat kontaante lool si li nga xam ne jukki nga ko si wàllu aada ak cosaanu lébu, di ma si laaj muy wàllu ndëpp. Ma sawar si lool di la si tontu, ndax aada yi lébu yi muy bari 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 bari, wàll wi ma laaj moo ma si gën a ñor, ndax loolu laa dund. Ndëpp nag mbiram paj la, waaye baat bi du ndëpp, nëpp.
Nëpp.
Waaw, nëpp maanaam nit ki dañ koy sàng ay sir, maanaam muur ko, loolu mooy nëpp. Ma jox la si ñaari exemple. Ñiy defar fataaya, buñ xooyee seen fariñ dañ koy teg si naaj wi, nan dañ ko nëpp. Bu jëkkoon mag ñi, xale bu daa ŋas, buñ ko defee wala mu béej, ñu diw ko ñebbe jeex yooyu, dañ koy nëpp ay sër pour mu am chaleur si biir feebar boobu dañ. Baat bi foofu la jóge, loolu mooy ndëpp.
Waaw papa, ñëw nga ci cosaanu nëpp comme niñ koy waxee, olof yi daal di dëpp baat bi def ko ndëpp. Léegi yow, lan mooy ndëpp?
Ndëpp lu ñuy jumtukaay la boo xamante ne moom la ñuy faje nit ki. Li waral ñu di ko faj nag, maam yi, maanaam rab yi, maanaam jinne yi Ñoo koy jàpp ba laaj ka neexalam, ñu ne day ndëpp. Ndëpp nag dafa am lu ko composé, muy way ak sabar. Loolu ngay boole ak malami moo composé baatu ndëpp. Loolu mooy indi ndëpp, mais jumtukaayu fajukaay la.
D'accord papa, man foofu sax laay duggee laaj la, ndax dafa am ay nit yoo xamante ne dañ leen tànn spécialement ñuy def ndëpp, wala cosaan la boo xamante ne da ngeen ko fi fekk? Bëggoon naa nga expliquer ma loolu.
Waaw, mën naa la kaa expliquer ba mu gën a leer. Cosaan la boo xamante ne dañ ko fi fekk. Du ko jot rek ne da ngay ndëpp. Rab yi ñoo lay tànnal seen bopp, sol la xam-xam bi, nga topp mag ñi fi nekkoon it def pratique bi pour mën a complet. Waaye du saa gën kan ku jóg rek def. Waaye nag guddiñ tollu nii si réew mi bari na ay maaman, mën naa faj lii, mën naa def nii, mën naa def naa, te fekk ne dañuy tandus rek.
Dañuy tandu rek. Ah, dégg naa ne fii di réewum Sénégal moom nee nañ Mouhamed Ndiaye moo fi teg tànk. Yow loolu loo siy tontu?
Loolu Yàllaa ko def. Man saltige Mouhamed Ndiaye de la presqu'île du Cap-Vert.
Yow kan moo la def saltige? Ñu dugg foofu laajaale la, kan moo la def saltige?
Sama juddu. Sama juddu moo def saltige. Sunu juddu mooy ñun lébu dañ am 12 xeet. 10 xeet yeex ñaar yooyu, man ma bokk si xeetu dindiir. Dindiir nag ba àddina cosaano ba tey ñoom ñooy falu saltige. Bu dee si tundu jandeer ñoom ñoo fay falu jaraaf.
Papa, kon mën naa la laajaale ndax dafa am différence entre jaraaf ak saltige?
Bu baax.
Lan mooy différence bi? Nan lañ koy ràññee?
Jaraaf la woon démb sa laakoon faakoon ñaakoon. Rôlu jaraaf mooy le courrier. Dañ ko daa yónni si askan wi. Saltige nag moo daa toog di gis lii ñëw, nan lañ koy fanqe, nan lañ koy dindee. Kooku saltige moo ko daa def. Moo daa xëy dem si diw naga neel waa réew mi nañ génne sarax nangam wala nañ def nangam wala bu kenn def nangam. Kooku daa dem di wax loolu nag, moom lañ nomee tey jaraaf. Koom-koomu réew mi moom lañ daa dénk nit ki Ñu tudde ko ndey ji réew.
Ndey ji réew.
Bu nit jógee si dëkk bi dugg si, ñu ne nañ ko yóbbu si ndey njàmbur. Maanaam bu coow amee wala histoire am, kooku mooy àtte ñi nga xam ne ñoo jote. Laman nag mooy ki nga xam ne moo moomoon suuf si, moo mën a ràjjaale ku nekk fa nga yam, fa la sa territoire yam, kooku mooy laman. Bu jëkkoon nag laman moo amoon ak saltige. Mais biñ dellusee fii si tànk muy Cap-Vert, si la jaraaf am, ndey ji réew am, ndey njàmbur am.
Ah, macha Allah, papa, gis nañ ñi nga xamante ne noonu nga ñu faram fàccelee différentes ndombi tànk yi nga xamante ne moom moo am ci xeetu lébu gi. Foofu rek lay duggee, papa, di la laaj ndëpp. Nan la ñuy def ba xam nit ki kii dañ ko war a ndëppal? Da ngay dem hôpital faju ba sonn, wala da ngay jékki-jékki rek ñu daal di nan da ngeen di xool nit ki rek xam ne kii dañ ko war a ndëppal, wala dafa am ay signes yoo xamante ne daf koy daal dee wone?
Waa, nit kooku dafa am signe yoo xamante ne daf koy wane. Te signe yooyu si xam-xamu rab bi nga xam ne moom la jagleel nit ki, moom moo ko mën a ràññee ba wax ka. Li tax ñu tamit war ko ndëppal, dañ koy gëstu. Comme na ngay demee si médecine moderne, ni ñu lay defee consultation, defal analyse. Ñu nit bu nit ki feebaree ba ñëw, dañ koy consulter. Suñ ko consulter, xam ne fan la, ñu defal ko ay analyse am, maanaam ñu jox ko ay garab, distinguer ne bërëb sàngam la jëm. Parce que doomu aadama boo gis, pour ñu xam fan la ñuy jaar ba faj ko, dafa am huit pàcc. Way juróom bu góor am na quatre, way juróom bu jigéen am na quatre. Quatre yi naka la? Sa yaay dafa am yaay am papa, yaayam boobu dafa am yaay am papa, papaam boobu dafa am yaay am papa, muy quatre. Nit ki si papa ji tamit noonu. Moo tax ñu ne nit dafa am huit points yoo xamante ne foog nga gëstu xam ban point moo ko si jàpp ba pour nga mën ko faj.
Yaakaar naa ne leeral boobu am na solo, ndax suñu papa mi ngi dugg si li nga xamante ne noonu la ñuy gëstoo ba xam ne kii dañ ko war a ndëppal. Papa nag, ñu ñëw ci ndëpp carrément, ndëpp activité bi nu muy demee, sarax yi ngeen di def nan lay demee, ki ngeen di ndëppal rabam mooy laaj ngeen joxe wala nu muy demee?
Waaw, ni muy demee mooy rab bi dina wax ne mala mu mel nangam laa bëgg. Amaana it yow mi koy defar nga gëstu ne rabam nangam la bëgg. Nañ koy defee nag moo di bu laajee mala mi mu bëgg, si la ñuy àndax moom di way, maanaam di génne code yi, rab yi nga xam ne ñoo bokk si loola di ñëw, ñu bokk nag ñaan Yàlla pour Yàlla dox suñu diggante ak rab yooyu. Rab nag du dara, nit jinne la, ndax Yàlla nit ak jinne rek la bind. Jinne jooju day dem si àll bi abba jëmmu rab, maanaam mu abba bar, parce que bar bi rabu àll la. Moo tax fi lañ utiliser baat boobu ne rab. Mais nag li nga xam ne moom nga bëgg a xam ne moom la ñuy defee naka la, loolu du luñ lay wax, ndax buñ la koy expliquer doo ko gaaw a comprendre. Mais bu si kanamee buñ àndee nga yor sa bët, di nga gis ne lii ak nii ak nii ak nii la ñuy defee ba tax nit ki wér, incha Allah.
Mbokki Sam TV, gaynde de l'actualité, ñi leen di fàttali ba tey yéen ngi ci seen biir émission aada ak cosaan fii ci Sam Culture, gaynde de la Sam TV, gaynde de l'actualité, buuru télé yi. Suñu papa Mouhamed Ndiaye nag dafa wax lu am solo. Tey nag dañu nekk fii nii ci Ngor, fas yéene teewlu li nga xamante ne moom mooy ndëpp. Papa Mouhamed Ndiaye, benn question bi ma lay ñëw posé nag tey, du ma la may dara. Léegi dama bëggoon xam ne ndëpp am na ñoo xamante ne dañ ciy daal di werante naan ndax lu dagan laa daganul. Foofu tamit boo ci mënee dugg am nit ñu ci ay leeral.
Dinaa la ko leeral la te dinaa su dugg ba mu leer nañ ndax dagan na wala daganul.
Lu ci lislaam wax. Dëppoo na ak lislaam.
L'islam fi la ko fekk. Aada ak cosaan, l'islam moo leen fekkase. Waaye l'islam bi mu ñëwee dafa xool yii si rafet mu ànd seex ñoom, ndax lii la tàggale sa sago ba mënatoo jaamu Yàlla, xamatoo yaay kan, xamatoo ban univers nga ne, ñu defal la lii nga àndaata sa sago, mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey, mën a jariñaat sa bopp. Defe naa loolu xaraamul. Ndigim sàngara lañ sib, ñu wax la ne boo feebaree te mu leer na ne moo lay faj, na nga ko dem naan, mais boo naanee boo wéree baka. Ndigim médd dafa araam si nun, nee nañ la boo doxee si àll boo xamante ne amoo fenn foo lekk te gis médd, dañ ne la nga dagga sa lakka lekk, mais boo ko weesoo weesu nga ko. Kon lu dagan la, ndax lii tax mu gën a dagan mooy lii ko composé lépp Yàlla moo ko wàccee si kaw suuf. Ñun dul lenn luñ ci créé. Bu dee reen bi garab la, te garab gi Yàllaa ko saxal. Sunguf bi reen boobu lañ gas, lo moom lañ wal def ko sunguf. Mala mi Yàllaa ko bind ni mu ñu bindee. Bu dee ndaa bi Yàlla moo bind suufam def si ban, ñu jël tabax si ndaa. Kon ñun pexe rek lañ si am def ko, mais lépp luñ siy jublu mbir suñu borom la. Te la ñuy def nag ba tax Yàlla nangul ñu loola, ñu ngi ko dëppoo si alxuraan. Loolu mooy mbir ma.
Papa Mouhamed Ndiaye, leeral yooyu yaakaar naa ne am na solo, nga xamante ne bu baax a baax nit ñi dañ ciy daal di bàyyi xel. Waaye ma ñëw ci yow ci ay accessoires, comme niñ la fekk nii yaa ngi nekk di defar ay téere. Téere yi dafa am ñu ko jagoo di ko defar, ak téere yi lan la wundu?
Téere yi
ci ndëpp gi.
Li mu undu si ndëppali mooy muslaay, kaaraange kese lañ si jublu pour nit ki. Ñaati bëti doomu aadama ñoo koy gis, ñaati làmmiñ ñoo koy tudd. Waaw, booy dindi jàngoro ba mu jur jàngoro, kon jaratu ko. Loolu tax ne nit ki dañ koy fekk, moo waral ngay gis may defar lii. Lii nag jamono bii ka mag ñi créé, sunu premier président la fi fekk.
Senghor.
Muy Senghor, moo tax ñu tudde ko gàllaaj gii. Gàllaaj gii moo tudde Senghor. Mbër daf koy yor, ndëppkat daf koy yor, ku dul loolu sax daf koy yor pour nga ne seng.
Mu daal di lay sengee.
Maa la wax loolu. Caméraman ne journaliste yëpp ku ne war na ko yow sa ndigg, ndax lu lay fekk la, lu lay aar la. Du ñu teree jaamu Yàlla nag bokkaale ak ñu wax Yàlla, ndax ay alxuraan si ne.
Moom lañ ko bindee.
Maa la wax lii, defuñu si lenn lu dul ay alxuraan. Man boog, man saltige Mouhamed Ndiaye, lu ma lay liggéey lu ne te alxuraan dooru ko banaaka bokkuma sax. Ba bu may samp sax ay alxuraan laay sampe. Bu may rindi sama mala sax la Yàlla santaane pour ñu rindee ko mala, moom laay rindee sama mala.
Waaw kay papa, man sax foofu boo ma ko permettre fa lay dugg. Damay faral di dégg ay famille naan ñoom duñu rey, maanaam suñ la nga feebar tëdd ñu ne ah kii de buñ ko reyaloon gàtt sàngam mu daal di jug, nga dégg famille boobu ne ah ñu de duñu rey. Yow loolu yan leeral nga ñu si andil?
Leeral li ma la si andil mooy dañu réer, réer rek moo waral ñu naan duñu rey. Waa boo du rey te bu nit ki deewee nga jëndu nag rey, rey nga. Bu sa doom juddoo nga jënd xar rey, rey nga.
Est-ce que anam yi ñuy reyee benn la foofu?
Benn la. Anam yi ñuy reyee benn la, dara utew leen dara. Ñii nga xam ne ñooy arabisants yi ñoo jóg naan dafa xaraam, te ku laa ne naam ne fa dafa araam. Balaa nga naan dafa araam da ngay xam lii mu doon lu mu.
Hôpital a gën a araam. Waaw, hôpital moo gën a araam.
Foo teg loolu, papa?
Garab gi ñu lay defal fo da nga xam lan la. Te pourtant nee nga ne saa yoo naanee garab bu yàggee mu def effet secondaire.
Waaw.
Te ñun nag suñuy garab du def effet secondaire, guéri directement lay def.
Yow mu xam papa Mouhamed Ndiaye, yow da ngay garanti ki ngay faj, parce que dañuy seetlu parfois ñu ne la, damay dégg mag ñi di ko wax nag. Tey nag comme dama jàkkaarloog yow te maa fi toogal askan wi, kon question yi nga xamante ne dama koy ramasser yëpp, am naa droit daal di la koy eggee. Papa Mouhamed, man bëggoon naa la laaj ne am na ñoo xamante ne dañ naan bu ñu xasee ba tàmbali fajum rab, maanaam dañ siy daal di accro daal. Am na ñoo xam ne da ngay continuer di daal di faju. Yow yan leeral nga ma ciy andil? Ndaxte yow da ngay garanti nit ki faj ko tey tey mu wér tey, wala da nga koy daal di topp ba giiru dundam?
Li ma la mën a wax, loolu topp giiru dundam manuma ko, ndax man xaw ma samay fan fu mu yem. Li ma la mën a wax daal mooy rab wi nga xam ne moo la dugg ba feebar la, dinaa la garanti 10 at yoo xamante ne rab boobu dootul jóg jëme si yow safaan. Loolu moom dinaa ko garanti nit ki. Te it du ma la bàyyi, du ma bàyyi sax njaboot. Du si yëngu sama bët a ngi doon si yow, dinaa la surveiller, ndax lu nar a ñëw nan laa lor, ma oo la téléphone baa ma sol sama dàll ñëw fa wax ak yow na la defar ni moytul ni nangam. Kon la nga xam ne ñun moom la ñu Yàlla jagleel, dañ si def suñu ak suñu kéemtalaay kàttan. La ngay ramasse nag si askan wi, ñu amoon si ay xel ñaar ay dut, loo ma si laaj ma tontu la.
Waaw, man de
ngir Yàlla daf ñu fi teg, ngir Yàlla daf ñu fi teg ngir ñu gindi jaam Yàlla yi. Tege ñu fi leneen lu dul loolu.
Waaw mbokk yi, ba tey yéen a ngi fii nii ci Sam TV, gaynde de l'actualité, buru télé yi. Comme ni nga leen koy waxee, man Chérifa maa fi teew fii nii ci Ngor, seet si suñu papa Saltige Mouhamed Ndiaye, fas yéene doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di cosaani lébu, wante rawatina li nga xamante ne moom moo di ndëpp. Papa Mouhamed Ndiaye, gars yi dañ may faral di naan, di ma wax naan papa Mouhamed, Saltige Mouhamed Ndiaye, loxoom dafa xaw a tàng.
Tàng si ban anam?
Maanaam li ngay laaj dafa bëri.
Ku la wax loolu wax na li nga xam ne moo nekk si ginnaaw dëgg. La sa ginnaaw dëgg nag ay kàcc la. Man bu ma lay defara, bu ma leeree ne boo defee am fu tak, ma jël en charge la nga xam ne moo sa ëpp doole, ma féetewoo ko.
Nga féetewoo ko.
Bu dee nag la, bu ma leeree ne boo jëndee nag 400 000 ba 600 000, bu ñëwee si bés bi am fu faay, man ma jënd nag may la ko. Xaalisu nag boobu nag am fu mu fatta ngir sa sutura bañ a xaawa ko. Man loolu laay dox, social laay dox. Te social googu moo tax waa Haut Conseil de la collectivité des Lébu te jaraaf Youssou Ndoye jiite ko fële sa Wakaam, loolu lañ jàngat ci man, gëstu ko si man, xool ko si man, ba tax ñu gën a appuyer pour ma falu doon saltige. Mais man bu ma falu saltige, saltige laa, suñ ma falu lit saltige laa. Ndax sama juddoo ma ko may ak li nga xam ne moom la ma Yàlla nattoo, muy xam-xam jëme si wàllu faj aada cosaan. Mbir mango.
Mbokk yi, gis ngeen ko, kooku mooy Saltige Mouhamed Ndiaye nga xamante ne tey jii moom moo war a taxawee ndëpp gi am fii nii ci Ngor. Ku ne Ngor nag ne cosaanu lébu. Dañuy am mbégte bu baax a baax duggaale foofu, nuyuwaale lébu yépp, ndax dañ naan képp koo xamante ne dugg nga Ndakaaru Njaay jël Jóob, bu la lébu yi dalalee dalalul dal jàmm. Kon nag ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, rawatina foofee nga xamante ne fa la Sam TV nekk, gaynde de l'actualité, mu dee Cambérène. Ñu nuyu waa Cambérène yépp, duggaale Yoff, nuyu leen, nuyu waa Wakaam, di leen jaajëfal bu baax a baax. Papa Mouhamed Ndiaye, lan ngay tàggoo? Ah, yaa ngi ci café gi. Waaw, ba tey baax na. Tey moom émission no stress la ñuy def. Papa Mouhamed Ndiaye, fan lan ngay tàggoo wala lan ngay tëjee, ñu daal di wàcc dem taxawee li di ndëpp bi?
Tàggoo teel na. Ah, lu ñuy tëjee teel na, ndax ubbee ko gu ñu bay taaj.
Ñu bàyyi dem ba ci ndëpp gi.
Dañuy wàcc si suuf. Ma wala li nga xam ne moo méngoo wax ji nga xam ne moom lañ ci jot a waxtaanee. Dara du la si ump, fu nit deewul dugal dinaa la fa dugal ngir askan wi ngeen xam aaday lébu.
Kon neex na ba tey mbokk yi. Kon nag dañuy ànd ak Saltige Mouhamed Ndiaye daal di wàcc ci suuf, daal di taxawee li nga xamante ne moom mooy ndëpp li. Mbokk yi, dara du leen réer comme ni mu ko waxee. Am na foo xamante ne télé daaw fa dugg, am na foo xamante ne rajo daaw fa dugg, waaye tey jii nii nag Papa Mouhamed Ndiaye daf ñuy daal di jox autorisation boobulee ñu daal di dugg fépp. Dara du leen leer réer ci kàttanu Yàlla ci biir émission bi. Topp leen ñu. Mbokki Sam TV, gaynde de l'actualité, yaakaar naa ne am ngeen cofeel bu baax a baax ba ñu duggee ci biir waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Saltige Mouhamed Ndiaye. Ñu doon waxtaanee ndëpp. Ndëpp bokk ci li nga xamante ne dafa bokk ci cosaan ak aada wu culture lébu. Kontaan si bu baax a baax, di ko jaajëfal ci disponibilité am, wante itam di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne lébu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen di jaajëfal. Loolu moo nekkoon li ñu leen andiloon ci seen émission Sam Culture, aada ak cosaan. Xanaa di leen jox dig daje incha Allah ci Sam Culture, aada ak cosaan, vendredi bi di ñëw incha Allah, ñu fas yéene waxtaanee beneen sujet. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.